Aca Petit Baye Fall ak Tidiane Faye numéro 2. Troisième combat de la soirée, Petit Baye Fall ak Tidiane Faye numéro 2. Tidiane Faye dem na ba ca saako yi, Petit Baye Fall a ngi koy topp, moo nga taxaw fas yéene bëreeg moom ci booru saako yi. Aca Petit Baye Fall ak Tidiane Faye, arbitre nga naan leen bëre leen. Petit Baye Fall ak Tidiane Faye, Tidiane Faye yooru na Petit Baye Fall, moo ngay dugal uppercut, Petit Baye Fall ñam na ko. Tidiane Faye, Petit Baye Fall, Petit Baye Fall, Tidiane Faye, Petit Baye Fall numéro 2 ak Tidiane Faye. Aca lii moom xaw ma combat la xaw ma, mais Tidiane Faye numéro 2 mu nga yooru. Aca laa ilaha illallah, ku daan? Kan moo daan? VAR, VAR. Petit Baye, yow Tidiane Faye daa mel ni Petit Baye Fall la gën a nekk à l'aise. Aca combat baa ngi noonu ci diggante Caatu Piol ak Baba Jaxal. Aca mu ngi noonu Baba Jaxal, waaw waaw, Jaxal bi la ak Caatu Piol. Aca arbitre la ñuy superviser, dañuy laaj ndax seen naataango bi ci biir ndax pare na wala déet. Caatu Piol ak Baba Jaxal. Sitor Ndour moo koy arbitré.